Aouzu billahi mina seytaani rajim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara ci fan yu am solo yi ñu nekk, di fan yu mujj ci weeru koor, di ñaan lépp loo xam ne jaamu nañ ko Yàlla ci weer wi, Yàlla nañ ko suñu Boroom tabaraka wa taala nangul te ñu yàgg koo teewee. Amoon yéene rek ñu fàttalente ci benn ponk bu am solo boo xam ne si ñu ngi koy waajal, ñu di ko wax azaka muurum koor, muy azaka ji nga xam ne si ki woor ba weer wi jeex dana koy faral di génne. Mu nekk sunna, waaye sunna waajiba, maanaam ju war, yoo xam ne si Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko indil, te suñu Boroom tabaraka wa taala wax na ne lépp lu mu leen indil man maa ko wax. Lu waral azaka muurum koor mooy dafa nekk azaka joo xam ne si day laabal koor, ndax ku ne xam na ne weer koor ak liñ ci digle, rawatina ci sunna yi, te say cër yépp sàmm, saw làmmiñ, say tànk ak lépp lépp nga sàmm ko, xañ na doomu aadama bi mën na cee juum, waaye wax nañu ne azaka muurum koor bokk na ci li nga xam ne si dana ko mottali. Kon loolu lu mat a def la. Leneen li it mooy dafay indi dimbale ci mbooloom jullit yi ci seen biir, maanaam ñi man jàppale ñi mënul ci bis boobu ñuy waajal di bisu korite, ba nga xam ne si fet googu ñëpp danañ ko mën a defandoo te kenn du ci am jafe-jafe. Kañ lañuy génnee azaka muurum koor? Bu ñu sukkandikoo ci imam Malik, mi ngi ñuy wax ne bu ñu demee ba koor gi des 2 fan mën nañ ko tàmbali génne, maanaam bu ñu yeggee ca 29 fan jàpp fanweeru fan ba, mën nañoo génne azaka muurum koor. Waaye day lu mu yeex yeex, loo ko yeex yeex a génne, na nga ko génne bala ngaa dem julli ji julli korite. Julli korite googu bala nga ko def na nga ko génne, ndax boo jullee korite ba ñëw day, boo ko génnee dañuy wax ne amatuloo azaka muurum koor, waaye sarax rek nga am ci biir sarax yi. Kon loolu tamit lu mat a bàyyi xel la. Kan mooy génne azaka muurum koor? Ñu ne war na góor, war na jigéen, war na mag, war na ndaw, ba ci xale bi nga xam ne si dafa gane jamono biñ nee suba la korite sax, dañ ko war a génneel azaka muurum koor. Kan mooy génne azaka muurum koor mi? Mooy ki nga xam ne si mooy dundal waa kër gi, ki yor dundub njaboot gi dey war na leen a génneel azaka muurum koor. Ñoom ñépp war na leen ko génneel. Bu ñu ko mënul, borom kër bi dana ko génneel soxnaam, waaye waxtu wu ko soxna si manee, soxna see koy génneel boppam. Borom kër bi dana ko génneel doomam, waaye waxtu wu ko doom ji manee, moom moo koy génneel boppam. Ki nga xam ne si su borom des na ne amul lu mu génnee azaka muurum koor, waaye bu lebee de yaakaar na lu mu fayee, kooku dañ koy wax na leb génne ko azaka ji, bu jàllee mu doog a fay la nga xam ne si mooy bor ba. Kan lañu jox azaka muurum koor mi? Mooy ki nga xam ne si day amul dund bés bu mat, mooy bu ndékkee du am lu mu añee, wala bu añee sax du am lu mu reeree, wala léeg-léeg wenn waxtu rek la ciy lekk. Kooku moom du mën a génne azaka muurum koor, waaye da koy jël. Waaye buñ ko dee jox azaka muurum koor mu di ko dajale ba génn ca lu ëpp dundub bisam boobee ba am lu mu desal, na ko leer ne moom tamit nag azaka muurum koor bu boobaa da koy daal di war. Ci lan la ñuy génne azaka muurum koor? Ñu ne dañuy xool li ëpp ci dundub waa réew ma ñu génn ci azaka ji. Bu doon fu mel ne Sénégal, dañuy waral di wax ceeb wala dugub wala yu mel noonu la ñuy wax ne mën nañ cee génnee azaka muurum koor. Ñaata lañ ciy génnee? Ba dinay wuute, am na ñuy wax 1 kilo 800, ñenn ñi 2 kilos, ñenn ñi dem ñu ba 2 kilo 500, mu 2 kilo ak liibar. Waaye li wér te wóor daal mooy 2 kilo ak liibar, ku ko génneel nit ku nekk da nga jàpp ne sa azaka muurum koor moom mat na. Waaye it bu ñëpp jëlee lu mel ne ceeb joxandoo ko ñi nga xam si ñoo ko yittewoo te ñu war koo weccee ko def ko xaalis ngir am ci lu ñu xewloo ci bis boobu, njaay mi mën naa yeex ci ñoom wala mu mett ci ñoom, ndax buñ gisul ko ko jënd. Moo tax boo xoolee 2 kilo yi ak liibar la muy jar ca xaalis, nga jël xaalis ba jox leen ko, mooy gën a yombal mbir mi. Loolu tamit lu mat a bàyyi xel la. Ginnaaw loolu ñuy fàttali tamit beneen sunna bu am solo bu dëgër, macha Allah, muy julli korite gi nga xam ne si dañ koy def ci yoor yooru korite gi, maanaam ñi ngi koy def ci fi jant bi di fenke ba ba tisbaar di dugg si, muy sunna su dëgër su mat a def, su bari ay yiw. Waaye it mu nekk julli goo xam ne ku ko tardé bu tisbaar xesee jot dootoo ko fay. Waaye may fàttali it ne julli gi sunna la, waaye am nay farata yu ko jiitu. Mooy ki war a julli ji julli korite na góor góorlu ba fajar ba mu jotee mu julli dem jóg dem julli ji ko ca mbooloo ma, ndax julli farata gi dey mooy fajar, te farata moo ëpp doola sunna. Dañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Ñi ngi baalu ak mbokk yépp, di leen baal ak te ñaan suñu Boroom tabaraka wa taala Yàlla ñu nangul suñu koor li mu dig ki nga xam ne si koor na koor gu nangu, Yàlla nañu ko fayee ñun ñëpp, te ñaan suñu Boroom mu defal ñu mu bañ a nekk suñu mujjeelu koor. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.